Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk ñu leen di jaaraat, ñaan leen jàmm ñu ci Guiar TV. Tey la mercredi 14 mai 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door rek immeuble ba nga xam ne daana woon na fële ca Ngor. Ñu ne nag ginnaaw ba nga xam ne si nag immeuble boobu nekk R+5 ca Ngor, ñu ne nag ñi di waa gendarmerie nag maanaam arrêté nañ ci trois personnes nga xam si daal yóbbu na leen ca parquet ba nga xam si daal révélation enquête bi daal mi ngi continuer. Mbirum Azoura Fall lañu waxtaanee ak Khalifa. Ñoom nag mujj nañ leen def mandat dépôt nga xamante ne si daal ñoom alxames lañ leen war a atte. Li ñu leen di topp rek mooy yëkkati ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne si daal méngoo woon ak suñu aada. Loolu daal la ñuy topp, ñu daal danañ xaar seen atte aujourd'hui yi ñuy jëm. Ki xam ne loolu mooy maître Bamba Cissé. Ki nga xamante ni rek mooy maître El Hadji Diouf nag njort nañ ne génn na ci avocat yu Farba Ngom nga xamante ne ci daal tey jii doon nañ amal conférence de presse. Maître Doudou Ndoye ak ña mu àndal, maître Omar Youm, doon nañ def seen conférence de presse daal. Ñu ne daal maître El Hadji Diouf daal génn na ca avocat yi Farba Ngom nga xam si daal ñoom ba ñu def conférence de presse daal la ñu xam ne rek mooy kii di Farba Ngom nag lii di ay BM maanaam nangu nañ ko boole ko ay compte banque am ba pare nag ak caution yi nga xam ne jox na ko, kon war nañ koo mën a libéré. Mu ñu ne daal lii ki nekk ci ginnaawam rek mooy Ousmane Sonko. Loolu daal la avocat yi Farba Ngom yi xamle. Dañuy waxtaanee mbirum yoon. Ku ñuy wax Sëñ Abdou Karim nekk ca boor yi Daaru Musi nag, moom nag dañ koo teg loxo. Moom nag loolu li ko andi rek mooy ab transfert bu jort ne kii di Amadou Sall di doom ci ancien président bu Sénégal di Macky Sall. Moom daal la ñuy jort ne ab transfert la ko defal. Ñu ne daal moom xaalis bu nga xam ne sekk na ko ak Amadou Sall daal, loolu tax na ñu def mandat déposé Abdou Karim moomu. Même si daal Amadou Sall daal transfert bu toll ci 10 milliards daal la ñu wax ne daal xëy na loolu lañ koy toppee ba Sëñ Abdou Karim mi daal dañoo njort ne daal moom ay mbiram leeru ci daal, maanaam daal loo xam daal ba nga ci biir daal moo tax ñu def ko mandat dépôt. Li nam fële ca boori Mbuur nag, ñu ne gendarmerie nationale nag defati nañ seen liggéey. Yooyu ñu ne dañoo jàpp koo xam ci daal ci wàllum drogue la doon yëngu. Ñu ne daal ginnaaw ba nga xamante ni am moto la yoroon nag, bi mu seenee gendarmerie nag ci la daw bàyyi fa moto ba nag. Ñu ne waa gendarmerie nag jàpp nañ la nga xamante ni ci nag moom la waa ji yoroon, waaye waa ji daal am moto la yoroon defoon ci lii di yàmba. Ñu ne yàmba ji daal mi ngi gën di bari ci réew. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar TV. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.